Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum, nii la demee, mbokk internet Feeling Dakar. Tey ñu ngi leen di safoo, di leen bégee. Tey dañoo ñëw fii si Géejawaay, ñëw ànd ak yéen li si làmb ji. Ñu dikk li nga xamante ni programme yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar diggante Balla Gaye, Bombardier ak yeneen ak yeneen, mu yàqu nag. Gars yi ñu dikk fii Cité Aline Sow, bëgg see waxtaan waxtaan lu bari, dëkk ñoo xamante ni suñuy micro ñu war noo wax, jàngatal nu li nga xamante ni moo xew si làmb ji ak leneen ak leneen, feebar bi ko waral. Ñëw nañ fii si Géejawaay di ko def nag, que ñi ngi xaar ñëpp dëkk leen suñuy kàddu ñu waxal nu si. Maa ngi si ànd ak sama xarit nga ni. Dañ la doon laaj diggante Balla Gaye, Bombardier, Siteu, Papa Sow, ñi nga xamante ni ñoo doon bëri si fin semaine bi. Tey làmb jooju ñu ko doon waaj, àdduna bi yëpp di ko waaj, ñu xëy rek ni làmb ji du am ndax Covid bi. Tey buñ la doon laaj sa xalaat, yow lan nga si wax?
Waaw, mais man moom sama xalaat moom mooy làmb ji war nañ bàyyi mu am quoi, ndax 5 jours moo des, xaw ma 4 jours, te Balla Gaye préparé na préparé boo xam ne man de mooy sama mbër, te ñun moom lañ wóolu, moom lañ gëm. Te combat bi amoon nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mënoon nañuy bàyyi ñu bëre stade bi. Làmb moo soxloon Balla Gaye, barke Serigne Bamba, Balla Gaye làmb moo ko soxla, te gars yëpp ñu ngi ko doon xaar dugg seem bàkkoom, ambiance bi, bëre bu baax, bëre boo xam ne yow da nga koy namm, Balla Gaye rek moo la ko mën a jox. Te mënoon nañ bàyyi ko ñu bëre, Balla Gaye daan ko jël bu rëy, ndax géej waay dañoo namm Balla Gaye. Balla Gaye ñëwaat, combat bi des 4 jours, Balla Gaye entraîne, dem France, entraîne lu metti, ñëw fii def contact bu méttee métti. Gars yi waroon gis Balla Gaye, retour Balla Gaye, forme Balla Gaye ak ambiance Balla Gaye ak ndam lu rëy lu mu la doon. Balla Bombardier dañ ko doon dóor mu daanu, lu garaaw laa la wax, dóor mu daanu. Ñu ngi koy Balla Gaye mu ngi koy wax, mais Bombardier foogewu ko, te bis bi du jotoon dañ koy dóor mu daanu. Lamb ñu neex yàqu na, billaay walaay, wóor na Yàlla.
Yow revanche ngay bëreeg Bombardier, Bombardier da lu duma woon daanoon la, yow nga ñëwaat pour jëlaat sa revanche.
Non, Balla Gaye bu Bombardier daan ak bii bokkul.
Lan moo leen wutale?
Non, Balla Gaye mu ngi koy junj saa su ne daan ko Bombardier boobu ak bii ça fait deux, te Bombardier ba léegi musul sip, musul comprendre, duñ bëre woon lay comprendre. Billaay wallaay, maa ngi lay wax lu garaaw nag, Balla Gaye bii nii dafay jëlaat lu moom.
Waaw, Balla Gaye bii ak Balla Gaye bële, lan mooy seen différence?
Waaw, mais bee dafa fekkoon mu ne si ay tolof tolof, feebar si diggante bi, xam rek moom du yàq làmb, moom day feebar sax ñëw bëre. Billaay, day feebar ñëw bëre, moom du yàq làmb. Mais bii nii duñ bëre woon nga gis lu garaaw, wóor na Yàlla, man lu wér laa lay wax, lu garaaw.
Waaw, loolu moom instant yi metti na quoi, metti na si mbëri, metti na si promoteur bi, metti na tamit si supporter yi, ndax tamit ñëpp di préparé wu combat ba mu def ay 3 jours, 4 jours, ñu ne combat bi du am, loolu neexul. Ñun nag suñ sañoon combat bi day am quoi, wante tamit Yàlla ak pexem, jaam ak dogalam. Am na ñoo xam ne xam nga noonu daal lañ ko jàppee quoi, wante suñ sañoon nag combat bi dina am, wante tamit nañ jàpp ne lépp rek si mbas bi la quoi. Waaw, feer maanaam tamit nee nañ dafa am, nañ fagaru, xam nga, xam ne tamit nit ku nekk rek sa bopp nga am, sa bakkan nga am, xam nga dina fagaru si loolu, maanaam loolu daal moo tax combat bi amul quoi. Waaw, waaye nag neexuñu daal, neexuñu nag, neexuñu dara trop, waaw.
Mais loolu yéen bi ngeen ko yëgee, lan la leen def?
Waaw, lu ñu def tamit xam nga rek amaana, waaw, lépp rek ñun santaat rek quoi, ndax tamit ñun suñ sañoon combat bi day am, ndax tamit combat bi dañ ko pare woon quoi. Balla Gaye bëggoon na combat bi trop, ñun waa Guédiawaye. Waaw, tax tamit daa am loo xamante ne dafa des, dafa nekkoon suñu yaram quoi, te tamit dañ ko bëggoon dindi. Waaw, ñun tamit loolu noonu.
Loolu lan la?
Ah, mooy amaana mooy défaite bi. Défaite bi moom neexuñu quoi, barke Yàlla neexuñu, wante tamit lu ci kanam raw li bët quoi. Balla Gaye moom xam naa ne moom loolu moom dina ko, waaw, su ko.
Défaite gi mooy Bombardier daan bi mu leen daan.
Waaw, mooy défaite boobu noonu. Waaw, loolu daal moom neexuñu daal, wante l'essentiel daal Yàlla baax na daal, lu jot daal dinañ xam ne lépp dëgg la daal.
Waaw, affaire corona bi moom dëgg la moom. Corona bi fi ñu toll nii ñëpp a koy daw, ndax nee nañ corona ba amoon ak bii sax du benn, te ku ci nekk sa wér nga bëgg ak sa wér gu yaram. Te.
Balla Gaye ku ne xam ne macha Allah borom mbooloo la, ñëpp ko bëgg. Te bu doon bëre tey jii nit ñi dootuñu xoolati corona bi, ndax bëgg nañ Balla Gaye bëgg goo xam ne nii tey combat gañ nañ ko am, bëgg nañ ko bëgg goo xam ne nii fi ñu toll nii bu doon bëre tey jii affaire corona bi dañ koy fàtte. Te Balla Gaye jàmm dong la bëgg, nitu jàmm la, ku ko xam ne xam na ni nitu jàmm la. Musuma lekk xaalisam de, musuma lekk dërëmam, waaye Balla Gaye man dama ko bëgg, samay doom bëgg ko. Sama bërëm kër bi gaañu sax Balla Gaye la doon nooyee. Ma di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ba ñuy yeggaat ci jàmm ak salaam te Yàlla may ko ndam. Ba Bombardier duñu moroomam. Bombardier bu ñëwoon rek dañ koy bombardé, duñu moroomam. Bombardier duñu moroomam, bu ñëwoon dañ koy bombardé. Balla Gaye ñoo ngi koy ñaanal, di ñaanal buri bàccili soxnaam, di ñaanal ay waajuram ñu yàgg fi loolu te wér. Man ma di ko ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm te lépp lu mu sombaat mu daan ko ci barke Sëñ Saliou Mbacke.
Mais amoon ngeen combat de, Bombardier ngeen waroon a bëre.
Laay laay la laa, ñun ñu xam loolu, ñun ñu xam ne Bombardier lañ doon bëreel. Bombardier di yow déggoo li ma la wax, yow daa mel ni déggoo ma de, dañ koy bombardé laa la wax, duñu moroomam. Bombardier sax lii nii da koo arrangé de, Bombardier lii arrangé na ko de. Bombardier gëj naa nelaw ay weer a ngi nii nelawul, ñeme wuñu. Maa ngi nii jàkkaarloo ak yow Bombardier, ay weer a ngi nii nelawoo. Ñun ñooy Balla Gaye, ñun luñ ci góobee gar ko, ñoo ngi ci ginnaaw Balla Gaye. Xale bo am fit bi, tubaar fakàlla macha Allah, xale bu ñeme bi, duñu sa moroom. Yow yaayey daw, dangaa daw. Est-ce que yow defoo sax li tax bëre bi amul?
Maire yow nag ba Bombardier dalaa daanoon de.
Bombardier duñu moroomam. Bombardier musuñoo daan te duñu daan. Bombardier musuñoo daan te duñu daan.
Bombardier daanoon na leen de combat bi pa.
Bombardier daanuñu woon yow nag, yow baal li ngay wax. Bombardier daanuñu woon te duñu daan, baal li ngay wax, musuñoo daan.
Mais yow loo xam si mbas mi yow?
Mbas mi xanaa di ko daw rek ni ko ñëpp di dawee, su bokkul ma mbas mi yàlla na fi jóge. Lekku ñu naanuñ suñu nelaw doyul fi mu ne. Mbas mi dañ koy daw ni ko ñëpp di dawee rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla jëlee ko fi, dàq ko fi. Te màggal Serigne Touba gii nag ñu màggale ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Ñun waa kër Serigne Touba lañu, yëguñu mbas, ndax mbas mi daaw bi fi màggal gi jaaree la mbas mi dem, màggal gi paase, mbas mi ñëwaat. Serigne Touba bari doole.
Merci beaucoup ci question bi. Bon, vraiment loolu moom wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii neexul kenn, mais il faut que ñu rafetlu ko parce que pour man dëkk bi fi ñu toll actuellement, santé moom moo jiitu lépp, parce que balaa ngay bëree day fekk nga tal ko. Comme actuellement mbas bi fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla dañuy soucier wu ci malade yi ak ñi nga xamante ni am nañ ay parents yu fi jóge. Aussi ñu gën a góorgóorlu ci prévention bi, mooy mesure barrières yi et tout. Bon, vraiment pour man loolu la quoi, pour man loolu daal moo ëpp solo quoi. Mais vraiment ñi ngi masawu mbër yi, peut-être seen liggéey la et tout, donc ñoom aussi kenn yéenewu leen ko, mais moment yi ñu toll moom vraiment on est en alerte quoi, tal nañ leneen vraiment lu dul ay làmb daal. Voilà, pour man daal loolu mooy réalité bi quoi en fait.
Mbër mu doon waajal pendant ay weer combat, mu xëy un bon jour rek ñu ne feebar bi moo tax dootu fi amati. Tey ñooñu doon préparé ak seen mbokk ñàkk si ay millions, tey boo leen doon dénk ay kàddu, lan nga leen di wax?
Waaw, mais ñun nangu rek, ñun nangu ndogal. Xam nga aussi tamit bon, ñoom ay porteurs de voix lañ, parce que ñoom tey jii lu am ñoom ñoo ci war a jiitu. Tey aussi ku nekk ñëpp impacté wu, kenn yéenewu leen ko, parce que ñoom seen liggéey la. Ñoom en temps normal seen liggéey la, dañu am ñu leen yaakaar, ñu topp si ñoom, ñu leen di bëggal et tout. Donc ñoom vraiment aussi tam ñu ngi leen di masawu, di masawu promoteur beeg sponsor yeeg ñëpp. Mais vraiment actuellement affaire bi toll na foo xamante ni vraiment daal jarul jël benn risque. Voilà, ñoom vraiment dañ leen di masawu, di leen encourager que à ce que ñu xam ne lii feebar la et puis kenn mënu si dara. Donc loolu la daal. Voilà, mais franchement moom loolu xam naa dina métti si ñoom, parce que engagé nañ ay dépenses, ay frais entraînement, voyage et tout ça, mais santé moo ëpp loolu. Waaw, santé daal ah, pour bien-être société bi, pour man moo ëpp enjeu que bëre daal, parce que sport fo la. Léegi nag balaa ngay sport day fekk vraiment nga nekk ci condition yoo xam ni vraiment c'est adéquat. Mais instant bi nii humeur bi sax, même bu fekkonte ne amul risque contagion, risque wàllante sax, mais nit ñi seen xol moo peut-être sport bi doon na leen dimbale ñu mën a Dindi stress bi et tout, mais instant bi nit ñi dañoo jaxasoo, ñëpp a tiit. Donc gën a góorgóorlu daal ci mesure barrières yi. Bon, te delloo si xel yi, xam ni lii lu waroon am la, suñu borom moo ko dogal. Donc sant Yàlla rek daal, voilà.
Àddina moo di moo ni mel quoi, chaque jour ak li ciy xew. Du moment que contexte dafa am Covid la, Covid la dafa am, ku ci nekk yaa mën a aar sa bopp. Ku ci lii mu kenn mënu cee mucc lu dul Yàlla moo la ci dimbali. Donc nañu ñaan Yàlla rek lii tegee ko dem, bu ko defee nañu nekk suñu loisir quoi. Nañu teg lépp ci suuf. Wërsëg jeexul, Yàlla moo fi nekk, moo ñuy xañ, moo ñuy jox. Mais nañu ñaan suñu borom mu rafetal lépp ba ñëpp am wér, ba ñu dajewaat si jàmm salaam. Combat yi dina gën a neex, ñu fekk dañ koy talak fekkee. Mais dem ci combat bàyyi sa kër, sa kër neexul wala sa koñ neexul, kooku bokkul ci xel bu rafet. Kon nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla rafetal lépp, mu jëriñu suur suur ak teraanga ñu def dara yonent sa salaam ay ca fi aman.
Ñu xëy xëy ni feebar bi moo am fii, moo tax moo waral loolu.
Waaw, feebar bi moo ko indi, waaye nag Yàlla Yàllaa ngi fay.
Waaw, man daal ni ma ko gisee mooy waroon nañu mën a am beneen solution bu dul arrêté làmb ji. Làmb ji moom facteur développement la boo xam ne bii surtout yaakaar yi ci nekk dafa bari. Parce que boo xoolee ñi ciy dund ci boppam moo bari. Làmb bi doonatul mbër yi rek, mais comme niñ koy waxee tey, am na ñoo xam ne ñi tey waajaloon nañu seen café guñ fa war a jaay, wala seen gerte caaf, wala seen sandwich, wala moo xam beneen activité, wala ndox mu sedd, wala dara luñ fa doon jaay. Tey mu waroon doon ñoo xam ne ñi loolu tey ci la ñu yaakaaroon di ci dundal seen ak njaboot. Vraiment mënoon nañu seet yeneen mesure, au moins nit ñi dandante ca ñu takk masque, ñun limiter nombre de personnes yi dem stade. Je crois que moo gën vraiment di annuler lamb ji, parce que lamb ji annuler ko vraiment ay problème rek leen di. Benn, dana indil problème promoteurs yi. Ñaar, dana indil problème mbër yi, parce que seen xaalis yi ñu yoroon yëpp dépensé nañ ko. Ñett, dinañ indil problème jaaykat bi nga xam ne dafa investiroon pour bëgg làmb ji mu bëgg cee jaay pour mën cee for dara. Loolu it aussi danañ yàq activité am. Ay catastrophe rek lay jural, mooy comme li fi xewoon rek. Man je crois que ñoom événement bi passé waroon na leen vraiment jox leçon. Mais franchement man je comprends rien du tout ci suñu réew mi quoi. Franchement réew mi ni muy doxee ñëpp la jaaxalan, amul benn sénégalais bu mu jaaxalul. Parce que nit bu fekkee ne da nga jiite ay réew aussi, da ngay nangoo déglu population bi, da ngay nangoo déglu sa askan. Mais du da ngeen di tëjur ci biir néeg rek, jël seeni décision rek di ko appliquer ci kaw askan wi. Loolu baaxul, baaxul. Naam, yaa yore doole ji, mais ëllëg da nga fi jógee. Man je crois que fexe ba boo fi jógee ëllëg nga am fi woy wu rafet moo gën nii ñuy doxe ñoom. Parce que vraiment ni ñuy doxe ci réew mi, jógin bu ñaaw la fi lañ fi jógee, parce que nit ñi kenn du leen apprécier. Donte dañ fay jógee ak jàmmit, kenn du kontaan ci seen jóge fi. Dëgg ñëpp dañuy doon yàkkamti fi mu ne ñoom ñu jóge fi. Ñëpp sénégalais yëpp bëggatuñu ñoom ñu toog fi, parce que nit ñi dañoo sonn. Ca nit aussi boo amul yërmande ci sa askan, mais c'est pas la peine. Ah, Sénégal nit ñi dañu sonn actuellement. Dañu war a seet ay solution, bañ a arrêté activité nit ñi. Nit ñi seen activité yi ci la ñuy dund. Ñun ouvrier yi ni ñuy liggéeyee di fa yaxantu di am dara, mbër yi noonu la ñuy yaxantoo, jaaykat ba noonu lay yaxantoo, promoteur bi noonu lay yaxantoo. Li ci aju dafa bari. Mais boo xëyee suba arrêté loolu, mais yaa ngi indi catastrophe boo xam ne bi. Mais mbër yi suñu amatul lu ñu lekk, nu ñu def? Doo indi musiba ci réew mi. Ah, jeunes yi aussi, jeunes yi rek ngay wax, jeunes yi bu ñu amatul lu ñu def, mais du ñu sàcc wala xanaa du ñu dem di rey nit ñi. Ah, parce que nit ki foog nga dund au moins, foog nga am loo lekk. Loolu daal man vraiment loolu la ñuy jàmbat ci réew mi, di ñaan suñu kilifa yi nañuy xoolaat seen décision yi ñuy jël, nañu xoolaat seen décision yi. Réew boo ko jiitee yaa yor doole ji, yaa yor lépp, waaye nag xoolal sa askan, yërëm leen. Man je crois que ndax Yàlla dafa yërëm bindee fa mi. Ah waaw, Yàlla mi ñu sàkk sax dafa yërëm jaamam yi. Kon waroo Yàlla dénk lay ay lu toll ni réew, vraiment saa yooyu jël say décision lu la neex rek ngay jël. Bu ñu waxee nga naa da ngay sauver bakkan yi, mais nit ñi mën nga leen a sauver sans tawat ji lan la, siburu rek la, du leneen. Ah, mais aggraver affaire yi mel ni kenn xamul yëf yi lu ci laxasoo nu mu demee. Moom daal loolu la amul lu may wax. Merci beaucoup.
Yéeme na lool kay, yéeme na trop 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 trop. Waaw, ñoo koy ñu ngi ci am kii trop naqar trop bu baax a baax a baax a baax. Balla Gaye nag man dama kaa bëgg sama xol ndax sama rakk la, sama rakk la daa àndoon, ñoo bokkoon benn kër, suñ kër ñoo taxaloo woon fii Géejawaay. Ñoo àndal sama rakk ñu tax Tafa Fay ak ñoom Njaga Sekk ñooñu. Waaw, yaayam di ko baax, Tan Sadio ku baax la. Waaw, maa ak taan Papa Double Less yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax, di leen sant waaw.
Mais nouvelle boobu ak naqar boobu bi nga ko yëgalee ñi Balla Gaye dootul bëreeti, yow lan la la def?
Ah, métti na ma de, wax dëgg Yàlla métti na ma trop, métti na ma lool lool sax. Waaw.
Metti na la lool.
Waaw.
Léegi yow looy wax?
Ah.
Looy wax yow?
Man lu may wax, ah, xanaa ñu bàyyi noonu ba beneen yoon rek, ba beneen yoon rek. Xanaa léegi léegi mu baax na, jàngoro jóge ci réew mi, jàmm ak salaam, ñu dàqale ko ak mboolem jullit, kenn bañ ñu dégg loolu ñu ci dañ ci doy.
Ñu ni feebar bi moo tax làmb yooyu du am.
Feebar bi Yàlla ci am dégg dong dong dong, dégg dong, buñ ci gis kenn koo xam ne nii dana daal den kii na moom la wala déet, nañ ci dégg dong doy. Waaw, ak mboolemu jullit, musal ci ñëpp, musal ci mboolemu jullit, waaw.
Mais yéen waa Géejawaay, yéen a ngi doon waaj làmb ji bu rëy.
Waaw, bu baax a baax kañ, ñu ngi ko doon waaj di ko préparé bu baax a baax. Su sama rakk bi moom kii ah day nekk kii Sall Balla Gaye la nekk, Ndiaga Seck ñu koy wax kii caat, waaw, foofu la nekk.
Damay jàpp ne affaire bi dafa métti rek am mbas bi quoi. Gars yi, mbas bi moo leen xaw a sonal quoi, xam nga rek affaire bi nii gars yi, mais lamb yi tamit, mais métti na trop quoi. Mais mbër bu préparé combat am ay 2 ans, nekk ci entraînement yi, def sa xaalis, comment nga, mais dafa métti quoi. Supporter tamit, mais préparé, def seen xaalis, dama defar seen t-shirt, comment nga di waajal lamb ji gars yi, ba tey nga jékki-jékki rek ay 2 jours, ay mais 2 jours, mais 3 jours, ñu xëy ñu ne lamb amul, dañu annulé lamb bi, annulé lamb bi, dafa métti quoi si gars yi quoi. Loolu dafa métti gars yi, loolu neexul si xol nag, dafa métti trop, bilaay walaay. Suma mbër bi préparé combat am ay years, ay dem si voyage ñëwaat, demaat voyage ñëwaat Sénégal di préparé combat am, def ci ay misigam, xaalisam, dugg si àll bi, génnaat ñëwaat, nga toog ay 4 jours, 3 jours, ñu ne lamb amatul, dafa métti quoi, neexul si xol, bilaay walaay. Ku dégg sa bàmmeel ak supporter, même supporter tamit da nga koy préparé ñoom tamit ñëpp, mais dafa métti quoi. Mais maanaam mas bi daal moo ñu sonal quoi, mas bi, feebar bi rek moo ñu sonal, kenn xamul feebar lan la, mais Yàlla fi jug quoi, Yàlla dem quoi, feebar bi dem sa xaj dafa, gars yi ñu sonn, bilaay dañu sonn, bilaay walaay.
Yéen nga xam ne ay fans Balla Gaye ngeen, ñoo leen ko doon waajale ak bi ngeen déggee nouvelle boobu?
Waaw, bu nga ko déggee, mais dañuy métti, ay fans Balla Gaye la ñun, gars yi ñun Balla Gaye lañ bëgg, fii lañ dëkk tout près, ñoo bokk benn koñ, moom lañ bëgg, mooy suñu mbër quoi. Mais dafa métti, dafa métti supporter yi, moom tamit da ko métti, yow mbër mi moom la gën a métti quoi. Mbër bu préparé ba pare combat des ay 3 jours, mais ñu la lamb amul, moom la gën a métti quoi. Yow mbër bi dem voyage ñëwaat, nekk ci ay business am, nekk ci lamb ji di ko préparé, ñu mais nga xëy rek 2 jours, mais ñun la combat bi amatul, moom la gën a métti ñun sax, ñun supporter yi. Balla Gaye la gën a métti ah, bilaay walaay. Balla Gaye def na ci ay millions, xaalis bari, dem voyage ñëwaat, nekk ci combat bi, dem ci àll bi, génn ñëwaat, dugg regroupement, moom la gën a métti. Tey man loolu laay jàpp quoi, moom la gën a métti quoi. Même supporter yi sax métti na leen, mais Balla mooy bëre, Balla la gën a métti quoi.
Combat boobu combat revanche la. Bombardier daanoon leen. Tey yéen ngeen waroon a jëlaat Bombardier, que Bombardier nee na leen guddi guddi mbuur, yéen loo leen ci doon wax si combat?
Non, guddi guddi mbuur moom la mun a am no Balla ko doon tër, bu ñu demoon no Balla koy tër incha Allah. Man loolu laa jàppoon de, man de ñëwoon naa teg sama 2 millions, Balla koy tër de, lu leer na lay wax.
Mais est-ce que di nga vacciné?
Bu baax si, ah, ñëpp a ngi vacciné wu, il faut ñu vacciné wu, il faut ñu vacciné wu. Ñëpp a ngi koy def kay, il faut ma def ko.
Yow di nga ko def yow?
Bu baax.
Ah, gars yi nee nañ mooy loolu.
Man dama koy def de. Moo ko gisoon léegi def ko de, dama ko gisagul rek, bilaay.
Boo ko gisoon léegi vacciné.
Man mais gars yi ko def, mais gars yi ko def, mais gënuñu ma, mais gënu ma leen. Te gars yi def nañ ko, am nañu ko def ay ndaanaan. Waaw, mais man gënu ma ndaanaan yi, ndaanaan yi tamit gënuñu ma, benn rek affaire yi, ah si.
Waaw, man moom xam naa dama si méttilu parce que combat yoo xam ne dañ ko préparé ay at, ñëw jékki saa rek d'un bon jour ñu ne la affaire yi arrêté nañ à cause de lan, mbas bi. Loolu moom feebaru Yàlla la moom. Dañuy ñaan Yàlla instant yi nii ñu teel a jël matuwaay yi war, mooy masque yeex at mesure barrière, affaire yooyu noonu, comprendre. Mais métti na trop si ñaari mbër yëpp, surtout supporters yi. Waaw, loolu moom dama siy masalu bu baax a baax, ñaan Yàlla affaire bi teel a jóge fi, gars yi delluwaat seen mbër, seen kii quoi, seen, comment dirais-je, seen liggéey mooy combat yi.
Waaw, ñu xëy xëy rek dagg ko, mbër mu préparé pendant ay weer, mu xëy xëy rek ñu ni feebar bi moo ko fiy jëlee. Ak yow noo ko jàngatee feebar bi, gëm nga ko wala gëmoo ko?
Waaw, feebar bi am na moom, am na de, am na de, feebar moom am na, mais nañ jéem a trouver solution rek, nañ trouver solution affaire yoonu, parce que mënuñu boole ñëpp si stade bi, parce que nee nañ carrément dañu bañ rassemblement yi, loolu lañ bañ. Nañ jéem a trouver solution rek, même bu fekkee combat yoo xamante dafa nekk nar a nekk huis clos, ñu def ko noonu, ñu xool, ñu jéem a xool ay quelques personnes yiy dugg noonu daal laa xalaat solution boobu. Mais dans le cas contraire moom, pour ñëpp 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 nar a dugg si stade moom, loolu day métti moom. Man daal loolu laa xalaat daal. Comme instant yi mënuñu daggal, mënuñu leen daggal seen combat, mënuñu leen arrêté combat yi, ñu trouver solution boobu rek. Bu ñu trouver solution rek dinañ si am leen benn benn affaire.
Mais huis clos, ambiance su làmb dina neex si huis clos.
Ak huis clos nga xam ne làmb ñëpp xam nañ ne ambiance ak sàjji, ñu xëy xëy rek def tëj ko rek, mbër mi ak ki muy bëreel ak arbitre bi, loolu est-ce que dina neex?
Waaw, du neex moom, du neex moom, parce que muy Balla Gaye, muy keneen ak keneen, ñoom ambiance moo leen di soxal. Tant que gars yi yëngatuwuñu si kaw rek, ñoom mënuñu def li war si suuf. Mais man solution boobu laa gis, comme que dañ leen fay xaalis, dañu bëgg bëri, fekkee bëre rek la, nañ def noonu huis clos ñu bëre. Leneen li mag, leneen li mooy supporters yi moom daanaka ambiance moom duñ ko mën am. Man loolu laa gis comme solution. Daanaka contre moom combat du mën am moom. Mais métti na trop, métti na trop, gars yi ñuy fay seen xaalis, gars yi lekk avance yi te mënuñu bëre. Te mbër bu si nekk soo xoolee dina dépenser ay xaalis bu bëri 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 pour avant combat. Waaw, maa ngi si masawu nag tamit bu baax a baax a baax.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.